Lu jëm ci wàllu élection yi nga xam ne mooy législatif yi nga xam ne gis naa ñaari coalition yu am. Te loolu mën naa indi féewale. Ndax dañ ne mbooloo mooy doole. Li gën daal ci ñoom, lépp lu ñuy def rek nañ ci jiital Ousmane Sonko, ndax xam naa buñ ko ci jiitalee ci kàttanu Yàlla lañ bëgg danañ ko am.
Ah, mooy sa gis-gis.
Ndax xam lu tax war xam lu tax ma wax loolu. Mooy.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Jàllale TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si déglu ba ak bàyyi xel bi. Tey nag ñu ngi toogaat ak kilifa bi nga xamante ni rek moom moo di Serigne Fallou Diop Kalsane. Serigne Fallou Diop Kalsane nag di borom xam-xam, di ku Yàlla baaxal, day joxe ñaan. Yaakaar naa ne miin ngeen ko lool ci écran wu Jàllale TV, waaye nag gëj nañ koo dégg, gëj nañ koo gis également, askan wi namoon la lool. Serigne Fallou, maa ngi lay ziar, di la retrouver waat si émission bi. Ma bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yu lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di ziar ñëpp ci weeru koor wi nga xam ne moom lañ génn. Mu doon weer woo xam ne weer wu tedd la, suñ borom barkeel, weer woo xam ne ñi ay njariñ kese la. Ñu nekkoon ci nag, bari woon ci liggéey lool, moo tax daanaka ñu xawoon a xaat, moo tax ngeen gën ñoo gis ci suñu site internet bi nga xam ne mooy Jàllale TV. Ñoom ñi nga xam ne fépp foo xam ne njariñ am na fa rek, danañ yëkkati ko dem fa xool ko, wax ñu waxtaane ci loo xam ne day jëriñ nit ñi. Kon ñu ngi leen di fay am nuyoo bu baax baax te di leen jaajëfal.
Jërëjëf Serigne Fallou, ñu ngi lay delloo fay bi, mu nekk nuyoo boo am solo. Buñ la ñëwee si question bu njëkk bi, parce que ñi la doon laajte bëri na lool, waaye comme Yàlla def na ñëwaat nañ ci biir émission bi, dañuy ñëwaat ak li nga xamante ni rek moom moo di wàllum seet ak listixaar bi nga xamante ni rek émission yi jàll daan nga wax nan nga ko daan defee, waaye nag ñi nga xamante ni tey émission bi raw na leen, nan nga ko fas yéene daan di defaate?
Ok, li nga xam ne moo di jëm ci wàllu seet, suñ boroom dogal na ni yàgg naa koo wax ci lu bari, xam-xam bi nga xam ne mooy waral nit mu leer ci aw yoon wi mu jëm, bokk na ci muy seet. Ndax nit ki lépp looy dugg war nga koo seetlu. Moo xam da ngay wut kër, moo xam da ngay takk soxna, moo xam da ngay jënd oto, moo xam da ngaa war a tukki yoon wu gudd wala yoon wu gàtt, li gën ci yow mooy nga seetlu ko, xool ba xam. Ndax amaane boo seetloo de dina am loo xam ne waroon naa xew ci li nga war a def. Seet googu ba tax ñu wax na le boo defee sàngam, ci kàttanug Yàlla dana la fànqal lépp loo xam ne, ndax saraxu nit sax pour nga xam ko da nga koy seet. Da nga koy seetal. Seet nag li gën ci sëriñ balaa muy seetal nit na xam turam ak turam waajuram wu jigéen. Boo ko xamee ba noppi, xam turam, xam at yi mu am. Man nag dinaa ci faral di boole loxo ndeyjoor bi sa tenq bi, ndax loxo ndey suñ borom may na ma xam-xam boo xam ne ba ma ko koy santee nag, bu ma tiimee tenq loxo ndeyjoor ku nit rek dinaa ci xam lu bari loo xam ne dinaa ko mën a leeral. Nga xam ne dinaa xam sa hawa, sa tabian, moo xam hawa yu la, moo xam maa yu la, moo xam turaab yu la, moo xam naar yu la.
Macha Allah.
Ci loolu ci lay sukkandikoo pour xam bu baax a baax a baax yow ban yoon laa lay teg pour nga mën a àgg fa nga jëm. Ndax Alxuraan dane wa bi wa alaamatin wa bi najmi hum yahtadun. Alaama yooyu boo ko gisee mooy ay tegtal. Ci biddiw yooyu nag la ñuy xamee yow sa biddiw ban heure lay soo, ndax ban heure lay fenk. Ndax nit ki boo xamee biddiwam heure bi muy soo ak heure bi muy fenk rek la nga ko ciy liggéeyal moom dana gaaw a jàpp. Waaye yooyu yëpp, xam-xam boobu yëpp boo ko dajalewul muy xam-xamu seet, yow pour nga defal nit dara mu jàpp dana jafe, ndax mën nga am nekk da ngay tanale rek. Ndax xam-xamu seet dafa nekk xam-xam boo xam ne dafa yaatu. Ndax Abu Machar al-Falaki yàgg naa ko wax ci lu bëri, indi na ko. Am na ñoo xam ne dañuy seetee ilmu ramlu, am na ñoo xam ne dañuy seetee arxuwaan, waaye nag man maa ngi seetee loo xam ne suñ borom dama koo tërbiyew ba suñ borom jox ma ko. Ci turu Yàlla la nekk. Loolu nag dëkk loox lu lislaam arxuwaan dagg na la, ndax man sama lépp ci arxuwaan lay dox. Nit ki daal ci kàttanu Yàlla ay mbiram balaa moo dugg ci dara na seetlu ba noppi, ak lu mu mën di doon nag na ko seetlu. Seet nag waaw, moom suñ borom may nañu ci lool, ñu ngi ko koy santee bu baax nag.
Am na solo trop. Bu ñu ñëwee si wàllum xam-xamu asrar bi nga xamante ni ñun lu ñu koy dégg bëri na lool, waaye dama bëggoon nga indi si ay leeral lu mu doon.
Waaw, al ilmul asrar dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu nëbbu la te yaatu lool nag. Day mel ni géej léegi nit noo ci soobee rek noonu nga ciy tooyee. Tefes yi bëri na lool. Waaw, ndax juróomi géej ñoo am ci àdduna su ma juumul, ay muhiitul itlisi, muhiitul hindi, ila axirihi. Léegi nag géej gi nga xam ne moo nekk Sénégal moo nekk geneen géej gi rek, waaye tefes yi ñoo wuute. Ilmul asrar rek noonu la demee, dafa yaatu. Ilmul asrar, sëriñ bi nga xam ne dañ koy woowee cheikhul asrar, War naa mën ilmul falak, muy xam-xamu seet. War naa xam ilmul xawaatim, muy xam-xamu xaatim. War naa xam ilmul isim, muy turu yi nga xam ne mooy di ismullahi yi nga xam ne yëpp yëpp nga xam ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Man Yàlla suñu borom am naa ay tur yoo xam ne tur yu sell la, da ngeen ma ci woo. Tur yooyu nag ci la ñuy woowee Yàlla suñu borom di ko ci ñaan. Tur yooyu nag am na ci loo xam ne dafa dëxuñu ci biir asraar, ndax xam-xam la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla joxoon. Yonent bi nag xam-xam boobu tasaarewu ko, dafa xool ñu ko neex ñu xamal leen ko, bokkut ak Alxuraan. Xam-xam asraar tamit nit dana ko am ci gëstu, gëstu ko ba xam ko, jàng ko tamit moo ci gën, ndax ñun jàng nañ ko, gëstu nañ ko. Waaw, ba am ci xam-xam lu bari lu wér. Waaw, li nga xam ne tamit nit tamit da nga ragal Yàlla lool, li suñu borom xamal la ko. Mooy ni Alxuraan naan wattaqullaha wa yuallimukumullah. Nit ki da ngay ragal Yàlla lool ba àgg ca. Ndax ragal Yàlla suñu borom dana ubbi nit ci fatxu nit ba suñu borom di la ilham, di la wax loo xam ne yow léeg-léeg mën na laa dikkee ci ay yaxasa, ci ay nelaw. Fii manaamin nga yaakaar ne yow da ngay gént tey, fekk na dañ lay ilham, dañ lay wax dara. Ndax man am na ci ay secret yoo xam ne suñu borom ci ay nelaw la laa ko xamee. Nga xam ne bu ma yeewoo rek ci kàttanu Yàlla, bu ma ñëw day ñëw sama xel, ma tegtale ko, bu ma ko xoolee ba seetantal ko, danaa xam ne lii lañ ma ciy bëgg a wax. Kon nag xam-xam asrar xam-xam bu ñuy jàng la ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Nekkul loo xam ne lu ñuy tànnal ci la, nekkul lu ñuy foraatu, nekkul loo xam ne lu ñuy donn la. Nit ki mën ngaa doon leneen, mën ngaa doon sunguf, mën ngaa doon reen, waaye xam-xam asrar dëgg-dëgg la, xam-xam bu ñuy jàng la, bu ñuy gëstu la, bu ñuy tarbiya la.
Macha Allah, mu nekk xam-xam boo xamante ni xam-xam bu am solo la, comme ni nga ko waxee. Bu ñu ñëwee si beneen laaj bi, Sëriñ Fallou, bokk na si xam-xam bu ñuul. Ndax ñu si bëri si askan wi dañuy faral di wax xam-xam bu ñuul. Ma bëgg nga indi si ay leeral, xam-xam bu ñuul lan la doon?
Waaw, xam-xam bu ñuul, mag ñi buñ ko daan wax, sunguf la woon ak reen. Léegi nag jamono daa dem ba yàqu, ñoom jël xam-xam bu ñuul di ko woowee leneen. Waaye xam-xam bu ñuul, mag ñi buñ ko daan wax, sunguf la woon ak reen. Ndax sunguf dafa nekk loo xam ne mbir mu baax la, ndax nit ki mën naa taq taq lool ba yaramam taq, mu ñëw am yitte ju jàmp ju bëgg a faju, nga jël sunguf jox ko ko, mën naa gaaw ci mbiram. Te am na ci ñoo xam ne tamit seeni mbir balaa nga koy xam dëgg-dëgg da nga koy xool, xam ñii seeni mbir Alxuraan la wala ñii seeni mbir sunguf. Ndax man de wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne gëmul Yàlla, kooku boo ko joxee Alxuraan moom du ko jariñ dara.
Dëgg la.
Waaw, boo ko ji ndax Alxuraan da Yàlla dane laa yamassuhu illa al mutahharuun. Nit ki du laal Alxuraan lu dul nit ki laab. Ki nga xam ne gëmul Yàlla, du julli nag, bu ñëwee ci yow ne war ngaa xam beneen xam-xam boo xam ne fa ngay jaar ngir ñaanal ko, ngir faj ay mbiram. Ndax man bëri naa ñu bëri ñu may jëflanteel ñoo xam ne duñu ay jullit, ñi ay nit ñu weex la, ña nga nekk ba Europe.
Dëgg la.
Ñoo xam ne ay nit yu weex lañ, yor ay entreprise, am léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe, dañ lay woo nga taxawu leen ci. Loolu nag liñ koy defee nag du Alxuraan, waaye nag ñu nag képp ku ñu xam, xam nañ ne suñuy mbir moom lépp Alxuraan la. Xam-xam bu ñuul bu dee sunguf ak ren dinaa ko jëfandikoo, ndax garab gu ma gis dana war naa la mën naa xam naa la cay jariñ, xam naa la cay lor. Waaw, moo xam xam naa heure boo xam ne boo ko daggee def ci sunguf, heure boobu suñu borom heure boobu loo ca def dana jariñ. Ndax nit ki nekkul ne xam-xam heure boo ko soxlaa rek nga dem, déedéet. Heure boo ko soxlaa, am na heure yoo xam ne garab ga ngay soxla, heure boobu garab ga dana saf sap ba loo ci def ci sunguf wala leneen dana am effet bu baax a baax ci li nga koy jëfandikoo.
Est-ce que loolu am na solo, am na solo lool si leeral yi. Wàllum néew kàttan tamit bëri na ñu mu sonal si ay borom kër, ay kilifa wala si ay ndaw sax yoo xamante ni tey dañuy am jafe-jafe wàllum impuissance sexuelle. Tey nan nga ko fas yéene faje?
Waaw, impuissance sexuelle, maanaam néew kàttan moom, la ma daan wax ci sama émission yu weesu yëpp, man ni ma koy fajee Alxuraan la. Alxuraan kase la, génnul Alxuraan. Man lépp lu may def du weesu Alxuraan ci lu jëm ci wàllu loolu. Ndax du ma la jox sunguf nga naan, ndax sunguf si am na ci yu baax lool nag, waaye nag am na yoo xam ne day lore. Ndax am na ci sunguf yoo xam ne bu ñu la ko joxee mën nga am la nga bëgg ca saasa ca guddi ga, waaye nag bu ëllëgee boo bëggee seqaat ak sa soxna faaw nga jëlaat ko doog a mën naat, te loolu baaxul. Ki nga xam ne suñu borom dafa dogal mu new néegu kàttan, li ma ko fajee ci Alxuraan, ci kaamil Alxuraan laa koy fajee.
Est-ce que
Incha allahu rabbi, lépp loo xam ne feebar la boo xam ne daloon na, ndax néew kàttan li koy waral ci nit dafa bëri. Moo tax balaa may jox kenn garabu néew kàttan, ndax gi ma ci yor gi nga xam ne man moom laa ciy liggéeyee, bu ma la ko joxee ci kàttanu Yàlla, fa nga toog ci ngay commencé gis awra wi ni muy yëngatoo. Dana gudd, dana yaatu, ba noppi dana dijj. Awra wi dana gudd, dana yaatu, dana dijji.
Est-ce que
Te ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi, sa soxna dina xam ne yow góor nga. Ndax nit ki mën ngay seeg sa soxna di am ay doom, waaye mën ngaa bañ a doon góor. Ndax mën ngaa bañ a yàgg sa kaw soxna, nga am noo def ndox moom mu baax. Ndox moom mën naa indi doom, waaye nag dëgg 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 ngóor a dëgg li tax ñu koy wax yow moom amoo ko. Léegi nag ki nit ki nga xam ne feebaru ngóor a da koo dal, dafay gaaw a tële, dafa gaaw a daanu. Am na ci kooku moom danaa ko xool ba noppi xam lan moo ko farab. Ndax xuranaa dana ko def rab. Rab dana téye kattanu góor.
Ndax sidit yi nekk ci awra yi tamit dana dem ba fatt. Nit ki bu fekkee dafa am hémorroïde wala mu yàggee foofu awraam wala mu am ay saan, yooyu yëpp day dem ba awra wi mën naa sidit gi nga xam ne moo taxoon mu doon jug mën naa fattu. Loolu lépp nag dañ koy seet ba xam ko, bu ko defee doo ko cee ñaanal ci kàttanu Yàlla incha Allah. Waaye nit du tëb tëb ñëw rek ñu jox la garab gi, ndax mën nañ la ko jox mu gaañ la, ndax dafa am doole.
Mu nekk ay leeral yu am solo, sëñ Fallou. Bu ñu ñëwaatee si beneen laaj, bokk na si wàllum toj liggéey. Am na si ñoo xamante ni tey fu ñu dem dañ naan dañ leen a sëriñtu, maanaam dañ leen a liggéey. Wàllum toj liggéey sa yëf la, nan nga koy defee?
Waaw, ibtilaatu sixri, maanaam toj liggéey, nit ki si gis nga liggéey, képp ku naan amul rek dala jàppul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Labid bun Asam, dañ ko njaboot nañ ko, ay njabootam liggéeyoon nañ ko.
Dëgg la.
Bi ñu ko liggéeyee dañoo jël njabar gi sànni ko cib teen. Fa ja'alna sahra fi jaffi talaati raafati bi'ri bani fulaan, noonu la ko téere bi indee. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tëdd tawat, suñ borom daat koy xamal ne ko wàccee sootu falaxi ak sootu naasi. Nga xam ne wa min sharri nafathaati fil uqadi, uqadi yooyu noonu mooy fas-fas yi ñu ko façon. Léegi nag suñ borom bu ñu wàccee saar woowu suñ borom wéral ko, nga xam ne suñ borom dafa dem ba wax ba aar yonent bi ne wallahu yaxsibuka mina naas. Léegi suñ borom sax léegi comme que nit ñi dañoo saay dañoo bëri liggéey, man léegi musal naa la ci nit ñi, kenn du la liggéey téye ba mu àgg. Wallahu yaxsibuka mina naas aaya boobu dinaa ci mu liggéey loo xam ne wallahi alazim képp ku ma ko jox mu jëfandikoo ko, bépp liggéey bu nekkoon ci yow dana toj.
Est-ce que
te kenn dootu la mën a liggéey, ku la liggéey dana këpp ci moom, ku la yéene lu bon dana dellu ci moom, ku la koy wax tamit wax jooju dana doon musiba ak balaa wëlbati ko këpp ci moom incha allahu rabbi. Te tamit danay ndax toj liggéey googu day ànd ak li nga xam ne mooy ubbeeku.
Si loolu laa bëggoon ñëw. Wàllum ubbeeku ak ñoom seen. Mu nekk loo xamante ni rek bëri na si ñoo xamante ni tey sonal na leen, wala am na ñoo xam ne dañ naan damaa tëju. Tey nga am xam-xam boo xamante ni tey mën nga leen a dimbalee ba ñu ubbeeku. Ubbeeku ba am teraanga. Tey nan nga koy fas yéene defee ak lan nga siy wax?
Waaw, man moom ubbeeku daanaka moo ko toj liggéey laay boole la.
Ubbeeku ak kaaraange.
Ak kaaraange.
Voilà.
Laay boole li nga xam ne mooy parenthèse boobu. Ndax ki nga xam ne suñu borom dafa bëri, moo dafa dogal mu bëri ay jafe-jafe, ñu liggéey ko bu mënul am dara wala mu nekk ci ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Ndax jafe-jafe yenn ci yoo xam ne ginnaaw ndogalu bi Yàlla ba mu wéyee, am ci yoo xam ne day sababoo ci ay rab, am ci yoo xam ne day sababoo ci loxoy doomu aadama. Bu ñu ko xoolee ba xam lu ko waral, su boobaa danañ la toj liggéey yi nekk ci yow ba noppi nag, ba noppi ubbi la.
Est-ce que
Waaw, ndax nit ki soo ubbeekoo rek sa lépp dana la da dana dana yomb.
Dëgg la.
Wàllum toj liggéey bi tamit ñu ngi koy liggéeyee, danañ ko liggéey tamit ci aliway xànjar, yàgg naa koo wax. Aliway xànjar bi moom liñ ciy liggéey ba liñ ciy liggéey tamit bëri na, danañ ci toj liggéey. Waaw, ki nga xam ne suñu borom dogal na ni dafa tëju, danañ ko ñaanal ci ubbeeku, waaye lépp du weesu arxuwaan.
Est-ce que
Bu dee jullit la, du weesu arxuwaan. Waaw, ndax arxuwaan ji moom lépp loo xam ne mi ngi ci, amul lenn loo xam ne moom nekku ci. Te nit alxuraan yi ñu lay defal mu ubbi la moo gën a gaaw fuuf leneen, te bu xasee ba jàpp rek jeex na. Waaw, te kaaraange gi nag mooy wallahu yaxsimuka mina naasi. Bu ñu la ubbee ba noppi dañ lay boole kaaraange, ndax bu ñu la ubbee te bu ñu la kaaraange rek, alal jooju ni muy ñëwee mën naa bëri ba dana mën naa indi ay jafe-jafe ci yow, mën na am sax doo ko tal. Kon nag faaw dañ ciy boole li nga xam ne moo di kaaraange. Te nit ki tamit fi ubbeekuwul du jug ci ay xat-xat. Doo jug ci mer, ndax da nga toog bëgg dara doo ko am, da ngay mer.
Est-ce que
Da nga toog gis sa morom yi nga daan fawandool ñu raw la, nga mer, mën naa dem sax ba jural la xolub kiñaan ba nga def loo bëggul def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn xadis boo xam ne da koy wax yonent bi, benn saxaaba naan ko laa taxdab, bul mer. Saxaaba bi dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dénk ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa taxdab. Mu dem ñëwaat ne ko dénkaan ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa taxdab, bul mer. Nga xam ne mer boo ko xasee def rek tàggale ko ak sa sego. Nit ki nag fii yaa ngi ci xat-xat, fii ubbeeku, fii yaa ngi tëju, doo jut ci ay mer, te boo mën ngaa def naka su dul noonu. Moo tax nit ki daal ci kàttanu Yàlla ubbeeku moom, te yàgg naa ko wax, gisuma ci sëriñ bu ma ci sut.
Dëgg la.
Ndax am na sëriñ yu mag yu ñuy coow fii ñoo xam ne seen ubbeeku la ñuy jox seen client yi, sama loxo bii lay jaar.
Est-ce que Loolu am na solo, ah, loolu am na solo lool, macha Allah.
Waaw.
Mbokk internet, yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre émission bi, mun ngeen ko contacter si numéro yi jaar si barre écran boobu. Sëriñ Fallou, bu ñu ñëwee si beneen laaj bi, bokk na si wàllum këyit, ndax këyit ñi mu tëx bëri na. Moo xam nga bëgg am këyit ci tribunaux yi wala si mairie yi, wala sax nga bëgg a tukki à l'extérieur, tey këyit am ñum jafe lool. Si wàllu boobu nan nga ko fas yéene saafara?
Waaw, wàllu kayit moom am naa moom liñ ci am ci ay résultats moom wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayoo. Ndax suñ borom mi ñuy dimbal, ñuy jëflanteel ñu ci bëri bitim réew lañ nekk. Am na ci ñoo xam ne ginnaaw Yàlla suñu émission yi ñu mujjee def bañ ñu contacter, bañ commencé leen di leen liggéeyal. Yàlla xam na ne c'est génnul weer woowu suñu borom may na leen ay kayit.
Ndeysaan.
Ba am na ci ñoo xam ne jàpp nañ sax ne incha Allah rabbi dañ mën a dañuy tabaski si, danañ tabaski si incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Ndax kayit dafa nekk loo xam ne lu jafe la nag. Nekkul liggéey bu yomb.
Ndax jamono ëppale woon ne jamono ji fii ñu toll ci wàllu këyit, fi ñu toll ci wàllu këyit, lijjanti fi këyit dafa jafe. Waaye nag am nañ ci yoon woo xam ne buñ ko ci jaaree, wallahi lazim, képp koo xam ne problème mu këyit nga am, moo xam bu ma ne, moo xam tribunal, moo xam ay këyit nga nekk Europe bëgg ay këyit yoo liggéeyee wala këyit yoo ñibbisee, ak bépp jafe-jafe bu mu mën a doon, danañ la ci taxaw. Te diir bu gàtt lay doon, suñu borom may la këyit. Ba ci sax am na loo xam ne sax dañ koo xaw a kii, li nga xam ne moo di ubbeeku gi.
Est-ce que
Ci bëgg naa tamit ñu am lenn luñ ci leeral lu jëm ci wàllu samp nit. Gis nga nit ki soo ko defee ba mu ubbeeku, da nga koy samp.
Dëgg la.
Ndax boo ko samp rek mooy wan du gaaw a tëjuwaat. Waaw, ndax bëriwaat nañ ñu nit ñu bëri ñoo xam ne samp nañ leen fañ nekk. Moo ñoo xam ne poste ba ñuy liggéeyee ci wàllu, moo xam ay directeur général, moo xam lu ñu mën ni doon. Appal app bañ leen fa joxoon jeex na te néewul ña nga fa continuer di liggéey ba léegi. Te fii la ñu waxante woon ñoom ña ngi koy def, wallaahi xasim doo duñ fa jóge. Ba ci ki nga xam ne nit sax da koo yoreel bor, mu war a bëgg ñu fayal ko ay borom, loolu moom yàgg naa ko fa boobu ci aliou xànjar rek lañ koy liggéey. Buñ ko liggéeyee ba teg ko ci taal bi, wallaahi lu mu mën di doon, bu ñëwee ne dañ koy xool ba noppi, bu fekkee waa ji yor na xaalis moom la fayee, dinañ la ci liggéey loo xam ne ci kàttanu Yàlla balaa liggéey bee noppi dina leen la carte téléphone ne la kaay jël sa alal.
Ak montant bi mu mënta toll toll
Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Am na solo lool. Sëñ Fallou, yow bu ñu daan def émission duñ jeexal mukk te dugguñ si li nga xamante ne rek moom moo di wàllum actualité, ndax soxal na la lool, di nga nekk borom xam-xam, nekk patriote également si réew mi. Déjà nan nga dundee wala nan nga jàngatee coowal élection législative yi ak coalition bu Yewwi Askan Wi nga xamante ni kii di président Ousmane Sonko si la nekk, ak bu coalition Wallu Sénégal bi nga xamante ni ñu ngi ciy commencé gis ay coow si wàllum investiture yi? Déjà yow naka nga ko jàngate?
Waaw, loolu ni ma ko jàngatee, ndax man damaa bëri njaboot. Moo tax ñu bëri dañ may informé. Lu jëm ci wàllu élection yi nga xam ne mooy législatif yi nga xam ne gis naa ñaari coalition yu am. Te loolu mën naa indi féewale. Ndax dañ ne mbooloo mooy doole. Li gën daal ci ñoom, lépp lu ñuy def rek nañ ci jiital Ousmane Sonko. Ndax xam naa buñ ko ci jiitalee ci kàttanu Yàlla lañ bëgg danañ ko am.
Ah, mooy sa gis-gis.
Ndax lu tax war xam nga lu tax ma wax loolu? Mooy biddiwam.
Est-ce que
dafa nekk nit koo xam ne suñ borom da koo taal fi mu ne dafa tàkk. Te fay ko yombul, te képp ku ko bëgg a fay da nga suulu. Waaw, te nekk na nit koo xam ne nag lépp lu mas a dëgmal rek suñu borom may na ko ci ndam. Kon nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem ci élection yi nii, buñ ci toppee ci ginnaawam tamit mu tegu ci yoon bi ma leen di bi mu leen di teg, buñ ci tegoo soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla danañ am liñ bëgg ci élection yi. Danañ ci génn, danañ ci gagné, ndax moom dafa nekk nit koo xam ne képp ku mu boot rek da nga am ndam.
D'accord, am na solo. Sëñ Fall, ñu ngi lay gërëm, ma bàyyi la nga tàggatoo si émission bi.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di leeral tamit ne waaye lépp lu ñu fi wax rek njariñ lañ ci jublu, nit ñi jariñu ci, ndax weesu nañ foo xam ne dañuy waxee suñu bakkan. Lépp lu ñu wax rek lu wér la, tax teg nañ ko fu baax. Di sant bu baax tamit site internet bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Diop Kalsane, di nit ku Yàlla baaxal si ñaan, macha Allah. Dégg ngeen waxtaan bi, am na solo.